الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وصفينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه غر الكرام الميامين، ومن اهتدى بهديهم واستن بسنتهم إلى يوم الدين. وبعد، أيها المسلمون والمسلمات والمستمعون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mbokk yi baaxoo ànd ak télévision bi di Zone 7 TV fii ci Bambilor, ñoo ngi leen di nuyu. Nuyoo boobu ñu jiital ci suñu mbooloom xalifa généraux yi ci réew mi, ku ci mel ni Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour, tabarakallahu, ziyaara itam Serigne Muntaxa Mbàkke Basiru, ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla, ziyaara tabarakallahu Seex Mahi Ñas ca Kaolack, dem ba Canaba ak yépp, tabarakallahu, mbooloom xalifa yi fa nekk, ñu nuyu leen, ziyaare leen, ñaanal leen Yàlla. Di nuyu it suñu xalifa bu baax ba di suñu wayjur di Cheikh El Hadji Jibril Combaan, nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla oyofal yan bi. Gàmmu bi ñu jëm ci la 8 itam, ñu ñaan Yàlla, tabarakallahu, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Beneen bi ci topp it di nuyu mbooloom mbokk yi nekkee foofu, tabarakallahu, di bàyyi xel émission bi ci YouTube bi mbaa ci Facebook bi en direct, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Di ziyaara it dëkk bi ñu nekk di Bambilor, mbooloom kilifa yi fa nekk, kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye doxantu ba Bambilor, Daaru Salaam Bambilor, ci cité Omar Gueye, nuyu al oustaz Mouhamadul Muxtar Faye, ñaanal ko Yàlla taxawu ko, sàmm ko ak mbooloom taalibe yim fa àndal, ñi nga xam ne dañuy faral di bàyyi xel émission bi, ñoom soxna Xadi Jax, tabarakallahu, soxna Faatu Jax, ñoom soxna Aïcha, ñoom soxna Ngooni, ñëpp, ñoom Papa Malick Ba, tabarakallahu, soppe yooyu, oustaz Alioune Badara Mbay, tabarakallahu, oustaz Muxtar Diène ca Tëngéej, ak mbokk yi bàyyi xel émission bi yépp ci biir dëkk bi ak rawatina ci àddina bi, rawatina itam ci réew mi. Mu mel ni itam saa yu waxtu bi jotee rek danañu ànd ak yéen ak technicien yu mën seeni liggéey, nga xam ne bu mbir mi yànjee ba mel ni it ñooma, tabarakallahu. Sëriñ Babacar Balde, ñu nuyu ko, ziyaara ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla, Yàlla sàmm ko ak personnel bi mu àndal yépp, ñoom Booba Jaawa, tabarakallahu, ñoom Seydina Aliin, sanga yu baax yooyu, yal na Yàlla taxaw, Yàlla sàmm leen. Ay ndaw lañu waaye tabarakallahu gëm nañu seen bopp it, respecté liggéey bi. Yal na Yàlla defal leen promotion àdduna ak àllaaxira. Mu mel ni itam foofu la ñuy jaaree rek fa ñu yemoon ak yéen keroog, ñu daldi continuer foofu. Fa ñu nekkoon ak yéen, ñu fas yéene faa continuer. Tey nag ñu ngi jàngale lu am solo.
Ndax wax dëgg Yàlla, dama ne noobul dëgg, xam sa bopp dëgg, mooy jullit bu fexe ba xam diine. Jullit boo xamee sa diine, xam li la Yàlla digal, xam li la Yàlla tere, noobul nga. Boo ko xamee noobul nga, boo ko xamul noobul nga. Waaye nag ñàkk noblesse mooy ne kii réere diinam, doomu jullit bii réere diinam. Te nag li ñuy jàngale mu nekk point bu am solo ci jullit, te mooy li ñuy tuddee façon ñetti sangu yi ak li koy waral. Moo tax tey dafa ni yajibu al xuslu min salaasati asiya, ñetti mbir yi nga xam ni fa tabaarakallaahu danay waral sangu. Sangu nag bu ñu ko dee wax, sangub janaba, sobe su am sobe su nekk ci yow, nga war a sangu ci ni ko nañu ko tëralee pour mu mun laa teggil sobe soosu nekk ci yow, mu mun laa sóob ci jaamu Yàlla. Ndax li tax doomu aadama war a ànd ak sell ci jaamu Yàlla, Yàlla dafa sell te dafa bëgg it ku sell. Ba tax na itam alquraanam bi sax dafa wax ni laa yamassuhu illa mutahhara, dafa ne bu ko laal mukk lu dul ni danga ànd ak laab. Te ñu ne an nazafatu min al iman, set dafa bokk ci gëm Yàlla. Sangu boobu nag dafa am yu la ciy jotale, waaye nit ki bés bu Yàlla sàkk nekk mu sangu, waaye sangu yi dafa bokkul. Sangu bii dafa am lu koy waral. Li koy waral nag ñaar yee jigéen la concerné, benn bi góor ak jigéen ñoo ko bokk. Kon bu ñu xoolee ba ci biir a biir, jigéen ñi ñoo ci ëppale ci li ñu bëgg a jàngale tey. C'est parce que li leen di faral di leen arrivé ci jigéen amaana fekku ci góor. Moo tax nee na war na sangu, yajibu al xuslu min salaasati asiyain, ci ñetti yëf. Mu mel ni boo waxee loolu dina am ñu toog poser question ci seen xel yi: ana yanay waral yooyu? Ana yan mooy waral yooyu? Mu ni la yi koy waral, mu limal la ko. Bi ci njëkk mooy aljanabatu. Janaaba nekk saa yuñ ko waxee, góor ak jigéen ñoo ko bokk. Góor bu ànd ak soxnam, tabaarakallaahu, janaba dafay war ci moom. Dara génn na ci moom, dara génnul ci moom, ala kulli xaal moom sangu dafay dal di am. C'est parce que ñaar yi Yàlla wax ni góor ñi nañ ci séyee, ba tax sari amuy bañ ay lesbienne nag, góor gu def boppam ñu tuddee ko góor jigéen, mbaa jigéen gu def boppam ñaari jigéen di sëy ak yooyu. Tabaarakallah, boo gisee li tax ñu xaraamal ko, Yàlla dafa wax ni min zakarin aw unsa wa jaalnaakum suuban wa xabaila li taarrafu. Lan la ci teg? Inna akramakum indallahi atxaakum. Mu ni fa tabarakallahu, kii gën ci yéen te Yàlla teral ko mooy kii gën a ragal Yàlla. Waaw, moo tax Yàlla mu ngi bañ doomu aadama bi di ragal keneen ku dul moom, ndax ragal ku dul Yàlla yépp Yàlla la. Moo tax Yàlla ni wala taxaafuuhum, bu leen ragal benn mbindeef ci kaw suuf, waxaafu nii, ragal leen ma man Yàlla. Mbindeef ba Yàlla bind ba nga koy ragal, bindal ki, ragalal ki ko bind, ragalal ki ko bind. Loo yéemu ci moom ba di ko jaamu, yéemul ci ki ko Yàlla ni la yow mi yéemu ci weer bi ba di ko sujootal, mbaa nga yéemu ci jant bi ba di ko sujootal, mu ne dangaa ñàkk xam rek. Man mi leen amal ñoom ñaar, sujootal ma. Mu ni laa tasjudu li samsi wala lil qamari walakin yasjudu llah xalaqahunna in kuntum iyaahu taabuduuna. Kon fa tabarakallahu, julit bu nekk war a bàyyi xel loolu. Janaaba boobu, boo soxna su nekk ak borom këram daf koy sangu, borom kër bu nekk ak soxnaam da koy def. Góor gu mesure tëdd gént gis dara, bu xëyee dafay sangu janaaba. Kon ko góor ak jigéen a ko bokk. Jigéen gu indisposé dangay sangu janaba boo setee. Jigéen gi it gu am doom bu setee itam dafay sangu.
Moo tax kon aljanabatu, janaba boobu góor ak jigéen ñoo ko bokk, mooy première bi. Lan la ci teg nag? Wal xaydi, ak li ñuy tuddee nifaas, mooy mbërëg. Waaw, mooy mbërëg. Mbërëg mooy deretu régal. Mooy jigéen bu demee ba tollu, bu njëkk ba sax daan nañu ko wax ci ay 16 ans, waaye bu dee ci jamono bi ñu toll nii nekk, di nga gis nit am 13 ans sax, tabaarakallaahu, commencé indisposé. C'est parce que jamono moo xaw a changé léegi, kenn du ko tënk ci ay at. Ah, tabaarakallaahu, léegi bu demee ba commencé gis deret jooju, at ya yegg na ci 16 ans, yeggul ci 16 ans, na xam ni mësër la. Te tabaarakallaahu, buñ ko joxee borom kër, bu Yàlla dogalee jàmm, mun na caa jëlee njoboot. Kon foofu nag deret jooju boo ko xasee tàmbalee gis, jàppal ni bu demee ba deret ja arrêté, fa ngay gisee deret ja nag, duñ la mun a permettre ngay julli, duñ la mun a permettre ngay laal alquran, duñ la mun a permettre ngay dugg jàkka ak ya ca aju yépp, tabaarakallaahu, yow jigéen. Waaye bu dee am na aaya yoo xifz, mokkal ko ci sa dënn, yooyu nekk tabaarakallaahu mën nga kaa jàng, du ci yàq dara. Waaye loolu nag bu demee ba teggeeku la nekk, julli bi ñu la teggiloon, julli bi ñu la teggiloon, julli boobu tegaat nañu ko sa kaw. Mooy booy gis deret jooju doo mën a julli ak ya ca aju yépp. Waaye bu demee ba deret ja set nekk, dañu ne da ngay dem nga sangu. Ginnaaw sangu ba ba noppi, nga tàmbaliwaat say julli. Bu fekkente ni tabaarakallaahu jàngkatu alquran nga, tàmbali sa jàng alquran. Bu fekkente ni tabaarakallaahu da nga daan dem ca jàkka ji itam, ah, tabaarakallaahu, nga daldi fa yegg ak yeneen jaamu Yàlla yi ñu ajoon ci yow yépp, dañ koy mujjee àjji. Kooku mooy nekk xayd, mooy deretu régal. Kon boobu jigéen rek la concerné, ndax góor du ko gis. La góor ga wax ne kenn dafa gënul ñàkk a fayda góor gu toog ci biir mbooloo ba waxtu julli jot, ñu ne ko ilimaan ci kanam, nga ne ko dama am ngànt, mu ne ko yaa ñàkk a fayda. C'est parce que ngàntub jigéen mën naa diire, waaye ngàntub góor mënul diire. Ngàntub góor moom da ngay jóg léegi dindi ko ci yow léegi mu set. Waaye jigéen moom am na loo xam ne Yàlla moo ko ko teg, mën na diire ci ñoom 5 fan ba 6 fan ba lu ko ëpp. Bañ nañu ko ba ki koy tàmbalee gis sax, dañu comme tàmbalee ko ko gis, xamuñu limitam, dañu ni fii ba 15 fan. Waaye boo gisee tàmbali gis nekk ba nga dem ba xam la nga daan gis nekk, saa yu weer jotee rek xam nga ni sëkk la nangam. Yenn saa yi bu retardé mun na nekk ay benn fan mbaa ay 2 fan. Yooyu yëpp nag jàngal nañu la bu retardé nan nga war a def, mbaa bu it bu arrêté avant loolu lenn lu ci nekk. Moo tax xam Yàlla daal la jëkk jaamu. Xam dafay am solo. Boo xamul, ah, booy jaamu it da ngay jaxase rek. La Iblis dugg ca jàkka ja, ci gàttal, fekk benn waajuy naafila, mu bàyyi ko fa, génn dem gis waajoo xam ne mu ngi tëdd di nelaw, mu jël ëpp kaayam di ko gën a ëpp pour mu gën a yàndoo. Am ko ko ne: waa xanaa du da ngay yàkkalaate? Booy yàkkalaate kay, xanaa ki nga gis muy jaamu Yàlla moom nga war a yàkkal ni ki keneen ki wala? Mu ni leen: déet, kii di nelaw nii boroom xam-xam la. Mu ni kii nag di këpp këppal, mu ni kii jaaxil buy jaamu yi, li muy def xamul ci dara. Te kii nelaw nii bu yeewoo léegi rek mu jubbanti ko, ne ko nii nga ko war a defee mbaa nii nga ko war a defee. Moo tax ñu ne ko nawmul alim afdalu min ibadati jaahil. Nee na boroom xam-xam bi tëdd di nelaw, mu ne ko moo ëpp yiw jaaxil bi jaamu Yàlla te li muy jaamu Yàlla amul teguwaay, amul fu mu ko teg. Kon xam dafay am solo bu baax a baax. Mooy ayil wal xayd. Beneen bi ci topp nag mu ne wan nifaas. Nifaas it jigéen la concerné. Mooy jigéen ki bu fekkente ni Yàlla dogal na nga won lor, dem ba Yàlla dogal nga mucc ci am doom, am na deret joo xam ni dinay faral di génn ci yow. Deret ja nag datal nañu la ko, mun na dem ba sax 2 weer mbaa weer. Waaye itam am nañu Yàlla di baaxee, bés ba ñuy am doom, ci bés boobu la ñuy set. Bés ba ñuy am doom, Fatimata Bintu, loolu la ko Yàlla defaloon, moo waral ñu naan Ousseynou ak Assane ay seex, te loolu la. Kon bu ko defee it bàyyi ko xel, dafay am solo bu baax a baax. Moo tax ñu ne bu fekkee bés bi nga am doom sax ci nga set nekk, bul topp aaday wasin. Aaday wasin mooy lan? Wallu sunguf bu bari, us sa diwtiir bu bari, commencé ruy rek di teg ruy ba ñaata weer, tabaarkallaahu, julli woo, wooroo, defoo dara. Ñu ne ko déedéet, comme kay dafa amoon lu tax Yàlla Teggil la ko li la Yàlla tegoon nag. Bu la ko teggilee, nee na la nga xam ni tabaarakallaahu teggiloon nañ la ko yépp, dañ la koy tegaat. Kon ci ngantu bi nag, kenn du la ci toppee bàkkaar ci julli ya, ndax dañ la kaa jéggal, ndax dañu wax ni qadaa u sawmi, na fay koor gi, duuna salaati, mu bàyyi julli bi. Waaw, koor gi nag, li tax ñu jéggal la julli bi, fay loola koor gi, koor gi ba mu jotee dafa laaj Yàlla ndigal, Yàlla ni ko julli bi dafa laaj Yàlla ndigal, Yàlla ni ko bàyyi ko. Beneen yoon ñëwaat nekk mu ñëwaat mu ne ah, comme julli bi dafa ma waxoon ma bàyyi ko, kon koor gi xam naa noonu la. Mu def saa otaaka mu laaj ndigal, ñàkk am ndigalu Yàlla nekk moo tax Yàlla pini ko ni ko nekk xadaa u sawmi, da ngay fay koor gi, waaye duna salaati, nga bàyyi julli bi. Li tax ñu bàyyi loola julli bi, ndigal ba mu laaj, c'est parce que ndigal ci lu mu mënti doon, sa kilifa, sa wayjur, sa sëriñ, lu mu mënti doon, sa borom kër, dafa am solo. Al isnu laa yadurru, ndigal du lore. Te gis nga boo amee ndigal, fépp foo jëm rek sa yoon day leer, loo làmba mu nooy, di nga dem sax ba yéemu, te fekk ndigal la nga am. Moo tax suñu borom ni wa ñëwoon yonent Yàlla Muhammad, wa daaiyan bi iznihi ila Allah, lan la ci teg? Wa sirajan munira. Waaw, wa daaiyan bi iznihi, boo ootee ci ndigal lekk ila Allah, ngir Yàlla rek, sirajan muniran, Yàlla nee na maa lay taalal projecteur ci sa kanam bu lay liiral ba doo tabaar, bu lay niital ba doo faqastalu. Ah, tabaarakallaahu itam doo dugg ci pax, doo gis lenn lu lay gàllankoor, loo làmba rek dafay nooy lool lool lool. Moo tax borom ndigal boo gis rek bàyyil mu dem, tabaarakallaahu, boo ko toppandooyee da ngay suru. Ku am ndigal mënta ànd ak ko amut ndigal. Ah, ndigal nag tabaarakallaahu ba ci jëkk mooy nga xam li la Yàlla sant, nga nekk ci ndigal loolu, xam li la Yàlla tere, nga bàyyi ko. Yooyu yëpp it ndigal la. Kon wan nifaasu, ak jigéen gi nga xam ne dafa am doom ba deretam set, tabaarakallaahu, na dem sangu, commencé julli. Donc bés bii mu am doom la, walaw fi yawmil wiladati ixtasalat wasalat wa saamat, bu fekkee mu tombek weeru koor, fa tabaarakallaahu. Kon loolu ñu bàyyi ko. Kon ñett yi mu wax, aljanabatu wal xaydu wan nifaas, ñett yi moom la ñu wax ni mooy waral sangu. Moo tax mu ne ko nag fal janaabatu, bu fekkente ni janaaba nekk, qismaani, ñaari xaaj la. Janaba mu ne ñaari xaaj la. Ahaduhuma, lenn ci ñaari xaaj yooyu nekk, xurujul mani yi, mooy génnuk mani yu. Waaw, xurujul mani yi, génnuk mani yu. Waaye da ngay toppa wax ji, mu ne bi lazzatin, ci bànneex, mu'taadatin, bi ñu baaxoo. Kon foofu yow mi toppa émission bi, bul jàpp ne bépp mani yu boo gis rek dañ ko war a sangu. Am na mani yu boo xam ni kenn du ko sangu. Waaw, am na mani yu boo xam ni tabaarakallaahu deefu ko sangu, deefu ko sangu. Nu ñu koy def? Ndax de bi la ne bi mani yu, xurujul mani yu, génnit mani yu, def caa teg bi lazzatin, ci bànneex, mu'taadatin, bi ñu baaxoo. Kon kii yoroon sa fas, xam nga boo koy dawal noonu muy daw day neex ci yow. Ca dawal boobu nga wàcce vérifier sa bopp gis mani yu, waaye kooku du anam bu ñu baaxoo. Kon mani yu génn na, waaye dee fa ko sangu. Gis nga buñ la boo nekkoon boroom xol bu oyof, ñu informé la, moo xam information bànneex, sa mani yu génn, loolu kenn du ko sangu, dañ koy raxas rek. Ñu informé la mu nekk it safaan ba, loolu itam ah des koy raxas rek, kenn du ko sangu. Nga yoroon sab seku mbaa yu mel noonu sa biir kër, fa tabaarakallaahu, nga téye ko mbaa mu téye sa tànka yi di ci yéeg noonu, mooy ñi remtal sa yaram bi, tabaarakallaahu, mën yu boobu, yooyu yëpp du anam bànneex bu ñu baaxoo. Moo tax mu ne bi lazzatin, ci bànneex. Bu yemoon foofu rek moom dañu naan saa yu mën yu génnee, waaye lan la ci teg? Mu'taadatin, bi ñu baaxoo. Kon bi ñu baaxoo la ñuy sangu, waaye bi ñu baaxoowul des koy raxas rek. Mais fu mu toll nii, waxuma la nit ñi ndoxub mën yu sax, mais ndox même wëd yu sax bu génnee ci ñoom dañuy dem sangu ko. Pour ñoom lépp dañ koy sangu. Kon loolu itam xam ko dafay dal di am solo. Bi lazzatin mu'tadatin, bi ñu baaxoo. Mu ne ko nag ci foofu ci lan la la mun a arrivé? Mu ne fii nawmihi, ci say biir nelaw, aw yaqzatin, wala yëg. Danga tëdd di nelaw ba génte ni yaa ngi jaxsoo, Yàlla boo am faru rab baa nga am coro rab.
Tëdd gént ni yaa ngi jaxasoo ba yëg ci sa bopp, nga génn vérifier sa bopp, gis ni am na lu génn ci yow. Kon foofu da ngay dem pour sangu, ndax dafa la wax ni fi nawmin, moo xam ci biir nelaw la la arrivé, aw yaqzatin, wala yëg yaa toog def ay action ba mu génn. Mu ne su boobaa itam dafay waral sangu, mbaa dangaa jaxasoo, tabaarakallaahu, ba mu génn itam dafay sango. Beneen bu ci topp moom, góor ak jigéen, zakar wala unsa, ñaar yi leen Yàlla bindee ci góor ak ci jigéen, saa yu ñu xisee laalante, deje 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 rek, moo xam tabaarakallaahu bëre am na ca mbaa bëre amu ca, yooyu yëpp tabaarakallaahu dafay mujjee tekkiwaat ni rek sangu dafay daal di am. Fekk daje am na daal, tabaarakallaahu, làmba ji moom am na. Dañu naan kay combat am na mbaa dañoo niil daal. Même daal bu ñu niilee, combat bi am na, bu sit amee, combat bi am na, ala kulli haal. Kon daal ñu fay leen seen xaalis rek, te mooy tabaarakallaahu sangu. Ndax yenn saay nga gis ku dem bay sàcc bitigu jàmbur, mbaa ngay ubbi néegu jàmbur, nga dégg ay tànk rek, nga bàyyiwaat tànk dóor marche arrière. Mooy yenn saay góor dem bay sàcc nekk, tabaarakallaahu, sit am, yëngatu am, te fekk daje jotoon na am, waaye nag jotul yegg. Su boobaa ku nekk daal di tëb dem toogee sa place, du tee nag sangu dafay am. Fépp moom ñaari mbër yi daje nañu ba lewatoo daal, ba loxo yi laalante rek, tabaarakallaahu, su booba sangu dafay daal di am. Al isaaratu takfi li manil aqal, junje nag doy na borom xel, fa tabaarakallaahu. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ko xel. Waaw, aw yaqzatin, mbaa yëg bi jimaa in ci booloo, aw xayrihi, mbaa leneen, maanaam bëre am na waaye booloo ba jotul woon am, sit jotul am, moo tax bi jimaa in ci booloo, aw xayrihi, mbaa lu dul loolu. Kon loolu it bàyyi ko xel dafay am solo. Kon boobu mooy première bi. Wasaani, ñaareel bi nag muy maa ibul xasafati fil farji, maanaam nit ki kon mu ngi dëggalaat li ma doon wax léegi nii. Mu ni góor awra bi la Yàlla jox, bu xisee tegu ci payu jigéen rek, tegu rek, ala kulli xaal sangu war na. Jàll na jàllul, sangu war na. Te awra ba nag dinañ ci am leeral. Dafa am ñu posé question, ñu ne ko bu fekkente ne nit ki bosam daal dafa dagg ba lu gàttaa ci des, ñu ne ko daal lu fa toxal boppa, lii des féete kaw rek, loolu mooy bopp ba. Waaw, même bu fekkonte ne dafa dagg ba des lu gàtta, la nekk bopp ba te des fa rek, loolu mooy bopp bi. Bu xisee tegu rek, tabaarakallaahu, sangu dafay war. Moo tax mu ne ko maa ibul xasafi, nga laal pay. Waaw, maa ibul xasafi, nga dugal sa awra bi la Yàlla jox, fil farji, ci pay. Waaw, bu tegoo rek, tabaarakallaahu, bopp ba sangu dafay daal di war, fil farji, ci pay. Mu delluwaat nekk ni wa man raa, képp ku gis, fii manaamihi, ci ay biir nelawam, waaw, ka annahu, mu mel ni yu jaamiuhu, dafay jaxasoo, walam yaxruj, te génnul, min xu, ci moom, maniyu. Yenn saa yi nag nga tëdd guddi, gént ni yaa ngi jaxasoo, waaye ci kaw jaxasoo ba nekk ba nga xëyee vérifier sa bopp, amul lenn lu génn. Kon su boobaa nekk fala say a alayhi, ndax bi mu lay jàngal ci téere ba feenee ci wàllu sobe yi, mu ni la iza ta'ayyanati najasati xusil la mahalluha. Mu ni sobe bu ràññee ko, raxasal place ba. Fa inin tabasat, bu lëntee nag, mu ne xusila, fóotal, saw ba kullihi, lépp. Waaye bu fekkee da nga am sikki sàkk dal na wala dalul, gént nga jaxasoo, xëy nga vérifier nga gisoo dara, kon dara amul. Waaye boo gisee dara rek, dara am na. Waaw, boo gisee dara, walam yaxruj, te génnul, min ku ci moom, maniyun, maniyu, mu ne su boobaa itam fala say a alayhi, dara du ci dal di war. Mu andiwaat beneen: wa man wajada, képp ku fekk, fii sawbihi, ci yéreem, maniyun, maniyu, yaabisan, bu waaw. Ça veut dire que am nga bés nga sol sa yére rek di ko summi, nga gis ni am na maniyu bu fa nekk, waaye maniyu bi dafa waaw. Moo xam da nga sol yére bi 3 fan yii mbaa 2 fan yii yépp nga koy summi tey gis loolu. Moo xam yére bi soloon nga ko waaye nga gëjoon koo sol, tey nga solaat ko rek, xool ci gis ci ne jotoo cee fanaan comme tey jii nii. Kon xam nga ne sobe si kon du tey. Kon da ngay imaginer yére bii nii ban semaine laa ko, non, samedi passé bi may dem nangam ci laa ko soloon, mbaa bés boobu ci laa fanaanoo ak moom. Kon da ngay calcul bés bi nga mujjee fanaanoo ak yére bi, nga dem sangu. Julli yi doxoon ci diggante boobu yëpp, kon nga xam ne yaa ngi doon julli ci kaw sobe, julli yooyu nga baamuwaat ko.
Waaye bu fekkee yére bi danga koy doog a 3 fan yi yëpp mu nga ak yow, nga dem ba tey jii nii di ko summi, nga gis ci maniyu boo xam ni wóor na la ni dafa wow. Waaw, mu wóor la ni maniyu bi dafa wow. Su boobaa nag nan ngay def? Maniyu bu wow, dangay xool kañ nga mujjee fanaanoo ak yére bi. Bu dee biig nga mujjee fanaanoo ak yére bi te jotoon nga cee julli suba ak tisbaar, nga dem ba tàkkusaan di changé nga gis ko, ndax bi nga yeewoo amul lenn lu la dal loo xam ne kon da ngay xalaat ne kon ci samay nelaw bii kii kon ci la loolu amee. Mu ne su boobaa demal nga summi yére bi. Boo summee yére bi ba noppi nekk, lenn am na ca, mooy nga dem raxas loolee ci takka, mooy maniyu bu wow boobu. Ñu ne la ba xam ci loolu nga yem? Mu ne la déedéet, ndax dañu la wax laab ci ñett: laab ci sa yaram, laab ci sa yére, booy jëm ci jaamu Yàlla, makaan bi nga war a jaamoo Yàlla nga laab ca. Taxaaratul saw bi wa taxaaratul badani wa taxaaratul makaani. Ñetti laab yooyu boo ko amee nekk, ah, fa tabaarakallaahu nekk, nga andi beneen laab bi nga xam ni nekk loolu laabu biir la, mooy laabal sa xol, mooy sa baatin, sa biir. Waaw, moo tax mu ni borom téere ba ni tatahhar bi maa il xaybi in kunta za sirrin. Mu ne ko del laabloo ci maa ul xaybi fekk nekk nga borom sirru. Sirru ça veut dire que mooy borom sekkara. Waaw, mooy borom sekkara, mooy nga laabal sa xol. Xol boobu ngay laabal nekk moom la Yàlla defaloon yonent bi opération. Li tax nit di iñaan, nit di siis, nit di bon, nit di bañ nit, nit di jël nit liggéey ko, nit di bañ ko ko jiite, yooyu yépp Yàlla dafa defaloon Sayyidina Muhammad opération ci alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka. Yàlla yëkkati ko, feeñul ci télé, fekkeewu ko, waxul ci journal, fekkeewu ko, waaye Yàlla defalal na ko publicité ba turam dootul fay ba ila yawmi diin. Kooku it Yàlla moo ko defal. Ñu daldi xotti xol bi, dindi lumb bu ñuul boobu nga xam ne mooy dalal iñaan, siis, bon, jóow, xeet yooyu yépp, opéral ko yonent bi, ñu raxas xol ba ak ndoxum zam-zam, ñu kastawaat ko. Moo tax Yàlla ni ko sa dëgg dëgg dëgg, yow mi ñu jaarale foofu yaa gën ku ñu jaaralewul foofu. Mu ne ko kon ca suuratul Nuun wal qalami, mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Fa tabarakallahu, Yàlla daal di ko fay takk, taggee ko nekk ci jikko. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ko xel. Boo demee nag nga raxas sa yére, dem sangu ba noppi, suba si nga julli woon nga baamuwaat ko, tisbaar bi nga julli woon nga baamuwaat ko. Su boobaa nekk nga baamuwaat léegi nekk nga doog, bu fekkee tàkkusaan jotoo ko woon julli nga teg ko ci, bu fekkoon julli woon nga ko nga baamuwaat ko léegi nekk doog a continuer waxtu yi ñëw ci sa kanam. Moo tax mu ne waman wajaba wajada, képp ku fekk fii sawbihi ci yërëm maniyun maniyu yaabisan bu wow, laa yatri xamul maata asaabahu kañ la ko loolu dal. Waaw, maata asaabahu kañ la ko loolu dal, nu muy def? Mu ne ixtasalat, na dem sangu ji. Wa aadamu baamuwaat. Lan lay baamu? Mu ne maa salla, la mu julli woon. Ñu ne ko kañ? Mu ne ko min aaxiri nawmati, ci mujjantelu fanaan bi mu mujjee fanaanook yére boobu. Min aaxiri nawmatin, ci ay mujjantelu nelawam. Mu ne naamaxaa, mu daldi koy nelaw fii ci yére bi. Naamaxaa, mu daldi koy nelaw fii ci yére bi. Waaw, kon jël yére bu la neex nga fanaanoo ko wóorut. Boo gisee mag ñi doon ut ay kiisama pour bu guddi jotee moom la ñuy fanaanoo, yu mel noonu lañ ciy bañ. Ndax bu fekkente ni yére bu la neex rek nga sol, baa mu wat julli mun na laa sonal. Rawatina xale yu góor yi léegi ak xale yu jigéen yi, la Yàlla xam doy na ci, ndax Alquran dafa ne balli insaana ala nafsihi basira. Mu ni loo xam-xam nit ki rek, nit ki gën laa xam boppam. Góor ñu bokk néeg, nekk ay génération di sololante ay yére. Samedi bii kii sol na, kenn xamul fu mu dugg, am na sobe mbaa amul sobe, waaye tilimut nekk. Yow beneen samedi mbaa beneen lendemain ba dimanche bi nga bëgg a génn rek, daal di këcc wékk rek, xëcc ceinture bi, daal di tàgg solu, nga dem yegg. Léegi nag heure julli bu la ci fekkee nga julli ci.
Te fekk sa copain ba mu ko solee démb fu nekk ruur na fa ci toolu jàmbur yi. Kon loolu itam nga nekk ci di julli rek, di julli, yaakaar ne te fekk yére baa ngi ni muut ak sobe. C'est parce que yére mun naa bañ a tilim te fekk am na ay sobe, mun naa bañ a tilim te fekk am na sobe. Kon fa tabarakallahu, loolu sololante yére yi ci góor ñi lu jara bàyyi xel la. Moo tax ñu bari sax dañ doon ut yére jullikaay à part, bu heure julli jotee rek ndeysaan dañuy dem sol yére boobu julli, bu ñu paree tabarakallahu daal di koy tegaat. Jigéen yi it danañ ko def léegi, sa moroom ngeen nekk génération wékk na siram mbaa kolam, xamoo ba mu ko oddoo fu mu ci lu mu ci def, mbaa nga ñëw rek daal di koy këcc teg ci sa kaw rek fas yéene julli. Moo tax gis nga julli nit ki jullit bi def ko war a préparer. Na ngay préparer voyage, sangu ba set, xool yére boo xam ne boo génnee ci mbedd mi kenn du la ci xeeb, sa parfum bala ci gën a neex tabaarakallaahu nga daal di koy utiliser. Kon loolu it dafay baax nga bàyyi xel ci yu mel noonu. Waane kuy dem seet ji sa xarit rek, sa copain la, sa borom kër la, mbaa sa soxna, mbaa say mbokk, nga bëgg a sañse ba boo demee ñu ne ah diwa nga ci dara. Waaw, ma sant ma la kay seen borom nag di Yàlla. Kuy jàkkaarloog moom nag nga am noo war a comporté woo. Comportement ba mooy lan? Jiitalal laab, jiital sol lu rafet, ndax xuusu zinakum inda kulli masjidin, sol leen lu rafet li ngeen am ci bu ngeen di dem di jaamu ji Yàlla, ngeen bañ a andi xet goo xam ni ñi ngeen fay fekk di ngeen leen lor ci xet. Gis nga lekk soble, maanaam ñu marinal la bala ngaa dem jumaa. Xam nga soble bi ñuy def marine yëpp day fekk soble boo xam ne soble bu dul dee la. Gis nga day bàyyi odeur ci sa gémmañ, gis nga day rey malaayika yi. Masantuma laa nit ñi xet boobu di dégager. Moo tax ñu ne lekk soble xaaraan dañ ko tere ci booy dem ci mbooloo, rawatina lu ci mel ni julli juma. Kon tabaarakallaahu dañuy bëgg ngay xeeñ lu neex loo xam ni tabaarakallaahu bu nit nooyee xet ci yow day bëgg a nooyiwaat. Waaye koo xam ni nag bu nooyee xet gi tur na bakkanam, tabaarakallaahu mën na sax bañ a teewlu ci julli bi. Waa diw mi moom lu muy xeeñ mbaa nangam ak nangam, yooyu yëpp dañuy bañ àkk boobu mbaa njorte boobu ba tax nit ki dootul teewloo ci julleem. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Beneen bi ci topp nekk ñu bàyyi xel message bu ñuy lancé la. Yenn saa nga gis nit ñi léegi bu ñu demee ca jumaa ya, ah booy tàkk goo soxna ba tey, ah nangam ak nangam, yooyu lañ cay yóbbu, ah booy amagoo ñaareel ba tey ak nangam ak nangam. Du waxtaanu jumaa. Wa anna al masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahad. Yàlla mu ne jàkka ya, sama nekk ya, sujootukaay ya, fala tad'u ma Allahi ahad, bu leen ci commentaire keneen ak leneen, yàllay kese. Kon tabarakallahu loolu nekk bu ñu demee ca garam place ya kër ga nekk, waaye yooyu nekk mun nañu koo àjji. Waaye tabarakallahu jamono jii daal nekk célibataire erreur la. C'est parce que danga koy nekk dañu lay tooña tooñ ba day mel ni sa existé woo ci réew mi. Beneen bi ci topp, boo góorgóorloo ba am benn itam, borom ñaar ya téyewaat la itam naan la booy borom benn soxna nga. Léegi yow kañ ngay daal, kañ ngay fii? Ah léegi yow mi am ñaar, borom ñetteel bay sànni la karwaas. Loolu mooy Sénégal. Waaye boo tàmmee baatu ginnaaw yooyu ba tax nga dugg ci loo antanu, luy metti ci yow lay metti. Kon loolu ah tabarakallahu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Mu mel ni loolu nekk ay leçon de morale yoo xam ni rek du ñàkk it ñu sànniwaale ko, ah ñëpp a bàyyi ko xel. Waaye ku nekk xam na ni ci jamono ji itam bu ñu nekkee rek tabarakallahu ci waxtaan yi, am na ñoo xam ne ay soppe lañu, ay xarit lañu, ah ñu ngi ci Facebook bi di bàyyi xel bu baax a baax tabarakallahu émission bi, rawatina nekk waa zone 7 ñi nga xam ni ñooy rafetal lépp, waaye ñoom itam dañuy ànd ak ñun ci apprécier yi lépp. Tabarakallahu Serigne Babacar Balde itam ñu ngi koy remercier ci taxawaay yi, gis nañu itam ànd bi ak ci direct bi. Tabarakallahu ñu ngi nuyu itam Pape Malick Ba itam, gis nañu ñaan yi ak commentaire yi, yal na Yàlla barkeel bu baax a baax tabarakallahu. Maam Mbay Guèye moom itam tabarakallahu gis nañu ko ci commentaire yi it, yal na Yàlla taxaw, yal na Yàlla sàmm ñaan yi, yal nañu ko Yàlla boole bu baax a baax incha allahu rabbi. Di ziyaara bu baax a baax mbooloom ñi nga xam ne rek ñu ngi ànd ak waa zone 7, moo xam ci télé bi, moo xam ci Facebook bi, moo xam ci YouTube bi, di wax ni tabarakallahu kontaan nañu bu baax a baax. Ñoom Seydina Aline, lépp rafet na, yal na Yàlla barkeelal bu baax a baax. Ak fépp fu nit nekk, ku xam ñëpp nekk te ñëpp di la bàyyi xel, mënoo tudd ñëpp, waaye boo tuddee ñenn ñi rek dañuy yóbbaale ñenn ñi géew.
Ndax isa qaama al baadu saqata anil baaqiina. Am na loo xam ne fardul kifaaya la, bu ko ñenn ñi teewee rek yóbbaal nañ ña ca des, bu ñu tuddee ñenn ñi itam yóbbaale nañu fa tabaarakallaahu ña ca des. Kon bu ko defee fa tabaarakallaahu nii rek lay demee ci Zone 7 TV, ci télé bu am solo bii nga xam ni ñu ngi ànd ak technicien yu mën seen liggéey di taaral lépp. Yàlla na Yàlla taaral seeni mbir ci zahiratan wa batinatan. Lépp loo xam ne nag jub na ci suñuy wax, ñu xam ne itam mbaaxu Yàlla la. Lépp lu ci dëng fa tabaarakallaahu ngeen xam ne itam ci ñun la. Bu ngeen di seetaan émission bi nag, am na numéro bu ñuy dawal ci bande bi ci suuf. Bu ko defee na ko ñëpp bàyyi xel. Ku ci am question boo war a laajte rek, ci kàttanu Yàlla boo duggee ci direct bi danañ la tontu. Bu fekkente ni itam da nga écriture message, bu ñu ko liiree rek danañ la tontu ci sa question boobu. Ñu koy bàyyiloo xel. Beneen bi ci topp it, liggéey bi bokk na ci li koy gën a neexal nag bu ñuy seetaan vidéo yi tabaarakallaahu di aimé, waaye di abonné wu itam ci télévision bi. Su boobaa suñu benn vidéo rek bañ leen raw. Su boobaa émission bu ñu def rek, même bu ngeen nekkee, bu ngeen génnee ma ngeen jàpp it ba mënu leen seetaan direct bi, incha Allah bu ngeen noppee di ngeen ko jot ci seeni téléphone. Boobaa ngeen mën koo seetaan. Masha Allah, Zone 7 TV daal ci kanam. Ñun bëgguñu lenn lu dul rek satisfaire leen ci seeni bëgg-bëgg, ci seeni diine, ci lépp lu ngeen pare nga xam ne nit dana ko soxla woo ci wàllu jaamu Yàlla. Pare nañu pour ànd ak yéen ci lépp fii ci nag ci Zone 7 TV, incha Allahu rabbi, ànd ak DG bi ak mbooloom personnel bi liggéeyee fii nii. Ñaanal Zone 7 TV ca kanam, yàlla na leen Yàlla yóbbu ci télé yi gën a mag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Santaat tey gërëm tabarakallahu, bàkk Yàlla, tagg yonent, sant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye gërëm julitu Yàlla yi ñuy bàyyi xel ci àddina bi yëpp, di wax ne yaxfirallahu lana wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.